Nga xam ne gis nañ ko moom premier ministre ak président ñu joxante loxo re. D'abord ça, sa jàngat justement ci image bi bala ñu ñëw ci impact bi ak solo si nga xam ne peut-être diaspora bi am nañ ko wala mën nañ ko contribuer également sur l'économie sénégalaise.
Non, baal ma njëkkee impact bi.
Oui.
Ak jaajëfal suñu mbokku waa diaspora bi. Man dama jàpp ne diaspora sénégalaise ay royukaay lañ. Pour man nag suñu mbokku guinéen yi foofu it ànduma ak Tahirou Sarr, mais ñoom it war nañu roy ci diaspora sénégalaise. Gis nga, dafa am suñu benn xarit buy ñëw fii bool bool bi gars yi invalidé candidature Cellou Dalein Diallo, daf ko wax ne ko lu ngeen bëgg, maanaam ñoom biñ ko invalidé, kan moo toog Guinée di ko xeexal kan? Alors que bu dee diaspora sénégalais bi ñu invalidé candidature Ousmane Sonko wala commencé di ko persécuter, ñaata diaspora nga gis ñu ñëw taxaw fii? Parce que li ñu nekk waa réew mi lañ, seen réew lañ bëgg mu soppiku. Dafa am lu Youssou Ndour wax, te Youssou Ndour di exemple ci diaspora sénégalais, parce que képp koo xam ne yaa ngi évoluer Europe rek, moo xam da nga fay dem di daan sa doole di ñëwaat, pour man dama la considérer comme koo xam ne ci diaspora sénégalais la nekk ba léegi. Bala may ñëw ci Youssou Ndour rek, ma wax li mu wax ci waayam ba pare: jomay tukki, waaye fulla mooy ñibbisi. Loo mën a am ak noo mën a mel, ndeysaan ñibbisee la war. Ah, xoolal Youssou Ndour ak ay Koffi Olomide ak ñeneen ak ñeneen, ak ma joxe exemple ak ñooñu. Ñee koo ci gis mi ngi am kër France wala nangam nangam suñu kii yoon. Beneen bi mooy xoolal tey suñu diaspora ak seeni néew. Xoolal Covid bi bi mu xewee, daanaka sénégalais ya fa nekk yëpp dañu li leen gën a def jafe-jafe mooy bu ñu fa dee woon duñ leen indi, dañ leen di lakk wala dañ leen di suul wala dañ leen di nangam nag. Sénégalais bu faatoo sax da nga gis ña fa nekk, moo xam daayira Kër Sëriñ Tuubaa yi wala daayira Tijaan yi wala mbokk ya fa nekk laayeen yi wala nangam nangam, danañ def lépp, dajale seeni déem ak seeni daqaar, fexe ba indi la. Ku ci am loo defut Sénégal, maanaam loo am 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 ah te tabaxoo ko Sénégal, day mel ni amul benn solo. Tubaab yi sax dañ lay wax fa ñuy liggéeyee wala seen xaritu africain yi wala yeneen réew yi ñu nekkal, suñu gisee ñoom li ñuy yónnee seen njaboot, te bu demee ci kan lay dem? Njabootu Sénégal, ndey la, baay la, doom la, maanaam doom la ak jabar, waaye ndey la, baay la, nijaay la, jarbaat la, maam la, sët la. Ci ni ñuy yóbbantee sax dafay jaaxal ñooñ ba ñu yaakaar ne sax dafa am leneen lu ñuy mën a def lu leen ni tax a jóg wala nangam nangam. Te alors que bu fekkee ne njabootu France daanaka yow nit la, yow ak say doom, su demee ba mat 18 at pare nga. Ñoom dañoo liggéeyee liggéey ñu amee leen njukkal. Moo tax démb njukkal liñ leen defal sénégalais yépp lañ ko def. Man mosuma tukki, mosuma traversé frontière lu ëpp 15 mètres, te li ma ko defal mooy àndoon ak sama benn xarit dem ba frontière u Gambie, benn oto bu ñu doon yóbbu, ñu ne ma fii la Sénégal ak Gambie. Ma ne ko waa ji, est-ce que doo may ma dox rek ci territoire u Gambie tuuti, wàcc ak sama tànk dox 15 mètres, filmer sama bopp ne maa ngi bitim réew. Mais moodu yi, maanaam diaspora Sénégal, ay jàmbaar lañ. Beneen bi nag ñu ñëw li ñuy def ci Sénégal, 2200 milliards. Tey bu doon guinéen bi nga xam ne ñu ngi nekk fii du xas tey, parce que man aw ma problème bu ma d'accordut ak Tahirou Sarr it dama ko wax naa ko, waaye yéen it li ma d'accordut ak yéen dinaa leen ko wax. Da ngeen a war a xam ne dëkku leen ci dëkk bi, da ngeen a war a xam ne Guinée ngeen dëkk, da ngeen a war a dem di defar Guinée ni sénégalais yi di defee kii. Fii da ngeen gis moodu moodu bu ngeen fi gis tàmbali na dara wala nangam ak nangam. Nit boo nekkee ci dëkk war nga fa mën a ute évoluer, kenn warul laa boddi, waaye da ngaa war a xam ne da ngaa war a mën a ñibbi. Mais ñëw ci benn dëkk, te buñ ko waxee ci Guinéen yi noonu lañ ko mën a waxee ci Libanais yi wala nangam ak nangam ak yépp, mais ñëw ci di dëkk di kii ay pièces jàmbur wala nangam ak nangam pour di kii, yooyu rafetut, parce que nit ñi dañuy dem a dem ba dañuy mujj fu fippu loolu ak loolu. Soo ñëwee ci diaspora Sénégal, lépp lu ñu leen defal, état war leen a gën a xam. Xoolal 2000 milliards, Banque mondiale dañoo defar lu mel noonu, FMI dañoo defar lu mel noonu. Moo tax ñooñu dañ leen a war a respecté. Respect bi ñu leen di jox nag mooy ñu teg leen. Beneen bi mooy suñu dirigeants yi, ministres yi. Fii da ngay gis benn nit ñëw fi, ñëpp bëgg a investir, surtout bi réew mi soppi ko. May jaajëfal ñoom Cheikh Anne ak ay ñoom Babacar Sadikh Diop ak ñooñu, seen tool yi nga xam ne moom lañ bay ren ci nawet bi. Loolu bu ñu ko doolee dolliwaat ko, Sénégal moo ciy gën a kii. Mais da ngay ñëw di daw ci ministre bi, bu ministre yi taxawee di def communication bu dul jeex, soo demee di leen fëgg wala DG yi, mbir mi jafe. Loolu Li ñuy wax nationalisme ci liñ koy wane mooy fexe ba li ñuy wax ci PIB, li ñuy wax dafa am lu ñuy wax PIB ak beneen bi nu mu tuddati, produit intérieur brut. Loolu mooy li nga xam ne tey moo ko def ak li nga xam ne tey li ngay liggéey ci Sénégal muy askan wi li ñu am su baree mu baax. Moo tax man démb bég naa ci président amal ndaje mu mel noonu, premier ministre ak gouvernement bi yëpp, parce que liñ def démb daa mel ni man lañ ko defal. Di leen ci jaajëfal bu baax. Léegi su ma ñëwee nag ci image bi, muy lu rafet lu nit ñi doon xaar. Nit ñi dañu stressé woon, nit ñi dañu amoon yaakaar ci li nga xam ne moom la ñu doon wax, fal benn président am ñaar. Bamba fii Ousmane dafa def loo xam ne fii daf ko jaarale ci Jomaay. Jomaay lim ñu waroon a njukkale mooy gën a delloo Sénégal kóllëre. Nit ki xam ne jëkkër daa war a wóoru jabar, jabar daa war a wóoru jëkkër, doom daa war a wóoru baayam, mag ak rakk. Dégg naa sax ku rey baayam démb, ndax ne ku rey ndeyam démb, xaw ma barki démb, nee na da koo géñ viol. Xam nga yooyu yëpp ci dem ba manqué confiance rek mooy indi yu mel noonu. Président Diomaye nag dafa waroon a gën a dundal ko confiance, yaakaar, mais dafa mujjoon mel ni day doon jëm ci tas yaakaar, te tas yaakaar baaxut. Askan wi dañ ko yaakaaroon. Démb photo bi li muy sedd sedd sama xol, am na ñoo xam ne dañuy commencé di la ko yónnee naan la nii nangam la, alors que man li ma doon wax ak li Cheikh Bara doon wax ak li Yoro Ndiaye doon wax, même de Sandiogou ak keneen ak keneen, loolu indi waa ji ak dooley Sonko nag, dooley parti bi. Suñu amuloon doole, écrasé nañ ñu.
Mais nee li war a problème ba léegi mu ngi fi mooy la coalition Diomaye Président.
Waaw, moo tax xam nga man li may soxla wax naa ko fii.
Est-ce que nekkul alhamdulilah pro max rek bu gars yi
yàgg naa déedéet, yàgg naa cee wax ak nit ñi fii. Soit Diomaye day ñëw ci rang yi, Ousmane Sonko moom talatuta tongoo ko boddi koote li fi nekk moo ko def, moo ko fi def. Que mu ñëw ci rang yi, falilaay alhamdu, dañuy bég ni saa wolof di bégee, Yoro Ndiaye du ko bégee, Ousmane Sonko koy ëpp mbégte. Mu ñëw ci rang yi, bokk ci parti bi, doxal te xam ne parti bi mooy yëfam, looloo ko porté ba mu yegg. Que mu continuer di def kiyam te jàmm ji di amit, loolu mooy li am solo. Xam nga dafa am lu Pastef réussir, loolu nag bu ma naan Pastef dama ciy dugal Jomaay, dugal ci Sonko. Te baat boobu mooy bi Sonko waxoon Grand Théâtre, jàngal nañ leer à l'art de gagner en ayant raison. Jëkkër ak jabar mën nañoo tas. Dama lay nettali benn anecdote boo xam ne barki démb fi ma toog ci xurey si kiiwu xurey si caam bi liñ doon def Fès, sama ex femme daf ma woo, carte d'identité mi réer quoi. Maa ngi koy ziar, sama cousine la quoi, maam Faati, maa ngi koy ziar bu baax. Daal ne ma sama carte d'identité bi daa réer, sama xel ci yow dong la dem parce que yaa ma ko wutaloon. Ma ne ko waaye ba ma la koy wutal boobu nag soxla si boobu maa la yilifoon. Mu ne waaw, ba tey yaa ma yilif di ci tooñ affaire. Ma ne ko déedéet, boobu yaa doon jàll sama boobu toppal fële. En tout cas daal yaa ma ko wutaloon nag li may kii yëg waaye da ki ndaw si dend ak man sëru xurey si jàll li ngay wax nii, kii ngay wax li sa jabar la. Ma ne ko sa jabar la woon. Ma ne ko waaw. Non, comment loolu mooy lu civilisé. Nit ki war nga mën a amanteeg nit ngeen tàggoo, xarit ngeen tàggoo, mais bu ngeen seqee liggéey ngeen rafetal liggéey bi. Nit war nga mën a sëy ak moom ngeen am doom wala ngeen tàggoo amu leen doom wala nangam, mais ngeen conserver mbokk gi. Kooku tey bu ñu la waxoon, bu ñu toogoon fii man ak moom, bu doon ku ma gën a yab moom la, bu ñu toogoon fii da ngay naan ñii sëy mësut seq seen diggante. Soo ma gisoon maag yaayam sama yaay, parce que man sama yaay bàjjan la ci man, sama baay sama nijaay la ci man. Yaayam ci ñi mu gën a bëgg ci mbokk ki man ci laa bokk ba xam ko, te pourtant tàggoo nañ. Loolu lu civilisé, loolu la Sénégal am. Kon Ousmane Sonko ak Diomaye mën nañoo woon sax tardoo tàggoo politiquement, mais réew mi ñu séq mooy réew mi. Ousmane Sonko dana def le tout pour dara du ñaaw, Diomaye def le tout pour dara du ñaaw. Ñu mënoon a yegg ba feneen, mu jël coalition bu ko neexee dem ut li ko Yàlla may, dajeeg ñun ci campagne foo kafree, ñu ne leen lii nangam ak nangam, ñu gañe leen gañe bu mucc ay, ñu continuer di gouverner. Su kii soxlaa sax bëgg koo defaat premier ministre, defaat ko. Loolu mooy li rafet, loolu mën naa nekk de. Li dàqati nag mooy mu dellusiwaat ci ay frère am, xam ne ñu ko fa bëgg dong ñoo fa nekk, comme ni mu amee démb. Démb ñëpp xool yëpp kii, démb da ngay gis sax, gis nga onde positif yi am Sénégal. Sénégalais yi dañu doon stress, mais démb da ngay koy gis ba ci nit ñi, onde positif yi am, surtout bi muy tooñ naan tiitoon naa sax, dafa ne Alaaji Diouf dana way raay mbote, ndax am na koo xam ne mi ngi nekk sama wet, danaa leen ko nëbb, maa ngi ragal sax wax leen ko, ndax ci campagne bi daf ko yëngal. Effectivement Sonko boo gisee da ngay xam ne raay mbote da ko yëngal, parce que mooy bàkk bi lay tàngal, li Omar Pène di wax, li ngay def soo ko mënee, niñ koy defee boo ko xamee.
Dara du la gaaw a yëngal lu dul bàkk bi lay tàngal. Bàkk boobu mooy tàngal pro Raay Mbote ci boppam moo koy yëngal. Comme xam nañ ne moo ñuy yëngal, man dama jàppoon ne patriote rek la Raay Mbote di yëngal, ndeke patriote bu mag bi Raay Mbote da koy yëngal. Am na benn image boo xam ne bi ñu àndee ab ci benn kii te président Diomaye doon ci wax, benn waay ñëw jox Sonko xaalis, mais ci ngay xamee goreek Ousmane Sonko. Sinwaa bi laa ko yónnee woon, xaaral ma ci ngay gis comment Sonko nu mu bëggee, waxuma Diomaye de. Mais Sonko dafa bëgg Diomaye, loolu mooy li Yàlla dogal. Te nit nag bëgg di bañ, loolu amul fenn. Boo tey loolu sax yaakaar naa moo mën a tax sax affaire bi metti. Nit ki yaa ngi koy gën a nawee ni nga ko bëggee, mi ngi gën a metti bu seen diggante amee ci degré bi nga ko bëggee. Xool image bii la, xoolal. Gis nga, xaalis lañ jox Sonko, bëgguma sax affaire bi sooboote bi ak yooyu. Xaalis lañ jox Sonko pour siyaaree ko, mu jël ko roof xaalis bi ci poosu Jomaay. Loolu cofeel rek la. Sonko buñ ko mënee, bu mu affaire yi naree metti sax, mooy bëgg gi mu bëgg Jomaay, yaakaaroon ne dara du ñaaw. Ñun tamit bëgg gi, man du ma ko nëbb, Jomaay laa gënoon a bëgg ci Sonko, moo doon sama bunt ci Pastef. Mais nag ñun lépp luy ngor moom la ñuy wax. Lii nii am, dama ci sant Yàlla, mais dawut sama yaram. Man aw ma problème yi nit ñi di am. Man dama jàpp ne tàggoo mën naa amee fu ne. Man bi ma xamee ne Lat Sukaabe Ngoone Jéy baayam daa amoon yéenay rey ko ndax bañ mu jiite nguur, man ca laa noppalu, xam ne lu ne mën naa am. Waaye nag jël exemple yu baree baree bare yu baax am na fi. Ñoom ñaar seen ànd bi bu continuer rafet nii, li waa ji doon wax naan mi ngi ñaaw, ñaaw dama noppi te day gën a ñaaw. Maanaam mi ngi ñaaw, ñaaw na, waaye mën naa bañ a gën a ñaaw. Li ci des nag mën na ko rafetal. Léegi nag confiance moom, ni ma ko waxee woon fii, confiance de seetu la, maanaam mënta dikka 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 dikk. Te gëm naa ne ba ñu wóolu ko, nga xam ne comme na kóolute meloon bu njëkk mënuta am. Dama koy dégg ci sama frère démb Mansour, nee na daa am kii Sora la révolutionnaire, nee na daa am ko yónnee benn ki naan ko, nee na naan ko yéen gis ngeen nangam, mu ne ko man lii laa doon wutti, ne ko man pour Jomaay delsi, looloo ma taxoon ma doon jàkkaarloog moom. Te ni ma gëmee mooy patriote bu ñu xamoon ne Sonko tooñ, Sonko la ñuy jàkkaarlool. Parce que patriotisme lan la? Mooy gis lu ñaaw, gis lu bon, Macky Sall yor lu ñaaw ak lu bon di toroxal ne ñi ñu leen di persécuté, nga am fitu dëddu loolu jàkkaarloog moom. Nga yaakaar noonu ñu dëddu woon Macky Sall, bu Ousmane Sonko xëyoon juum duñ ko def. Ousmane la ko gën a xam, mais heureusement bi mu tegee ci dëgg. Jomaay moo la gën a xam ne, moo la gën a xam ne. Te loolu li am solo mooy liñ ko wane mooy yow sans ñun, sans ñun laa wax de, muy patriote yi, mooy doo tekki lu bari ci politique. Te loolu dëgg la, loolu ñu doon wax tey lañ ko gën a wax sans ñun dikki. Bu ñëwaatee nag ñëw këram te daf ñu ameel bor. Xam nga sëñ Muntaxa gor si su gore si daf ne, xam nga dafa yónnee sëñ Bass Poroxaan, mooy bi Macky Sall tollee ci yenn yi, sëñ bi yónnee ci kii dajanteeg Ousmane Sonko génn. Pour ma xamal la Ousmane Sonko ni mu mel ak baaxam, nit ñi dese nañ koo xam. Bi mu yónnee Ousmane Sonko ñëw MDD, gars yi di wax non non non, parce que xam nañ jikko Macky Sall, du ne dañoo dul jëfe ndigalu sëñ bi de wala nangam nangam, mais kii leen sëñ bi ñaan pour ñu may nangam, kooku lañ wóoluwut. Ousmane ne leen ku muy ñaan amu fi, ñu muy digal ñuy def ñoo fi nekk. Xoolal wax jooju. Moo tax sëñ Muntaxa mu baax mi ñëwaat ne ko ba mu toogee, mu ne ko dama leen a woo ci njekk, woo leen ci mbaax, ngeen fekk ma ci, ma yoreel leen bor bu ma war a am jomi fay ko. Baatu jomi fay ko la wax, bor bu ma war a am jomi fay ko. Xam nga kuy lebal sëñ Muntaxa ba lebal ko loo xam ne danaan bor boo xam ne moom laa war a am jomi fay ko. Moo tax bi Sonko amee ndam lii, man dama gëm ne ay ndami Sonko ma ngi te li nag wax ji mooy Sonko Yàlla dimbale na ko de. Sonko lu ko nit yéene daanaka xaw caa ëppale. Man de Yàlla naa yónnee Sonko jàmm. Barthélémy Dias mi ko yéene woon torox tànge wala nangam, fu mu mujj ci loxoy gone yi. Jomaay mi ko yéene woon palais, doo dem fenn, yaay suñu candidat nangam nangam, yéene palais la tey. Jomaay ca yeewoo. Léegi nag bu ñëwaatoon tey bëgg koo yéene safaan it, damay xam ne moo cay dem. Ousmane Sonko feek demul ba bàyyi njub gi mu nekk di weddi Yàlla wala muy def lu bon, nit laa lay wax fii, ma waxaat la ko fii, mënalu ko salaamaaleykum. Nit ki bu ñu togg, bu ñu gërëm ki togg bàyyi ki taxani woon, loolu rek la.
Jërëjëf, merci beaucoup.